Wave liggéey nañu fii Sénégal lu ëpp at ak lu teg ba jege million utilisateur sans publicité. Bu doon ab ngénte la, dañuy wax ni Wave ñu ngi juddoo tefesu Mbuur. Ku ne fii mës na nga yendu Senelec wala Sonatel, war fa fay facture.
Ah oui. Wave, succès lan moo ko waral?
Waaw, accessible, yomb jëfandikoo, njëkki jàppandi.
Léegi jàppandi.
Loolu mooy loolu Waaw, loolu mooy si tënk li bi crédit bi, lebal ma bi existé na.
Donc ñett yi daal mën nañ ko ci téye quoi.
Waaw, lu mel ni épargne bi ngay wax, ñu koy tuddee coffre, existé na, lu mel ni Wave Côte d'Ivoire.
Waaye surtout nga nekk koo xam da ngay dem di ko def commerce, di jot, di jot, di jot, mais da ngay jékki-jékki sa plafonné.
Waaw, dañuy gaaw.
Et solution bi souvent, et nit ñi ils sont, c'est bien de dire ça, parce que nit ñi souvent dañuy foog ne da nga war a ut beneen numéro, defar beneen compte Wave.
Waaw, du ko jar ndax Xam nga.
ko jar. BCEAO tey am na ay réglementation yu mu génne fan yi, temps yi passé, mu indi nag ay wax yu bëri quoi, plus de 100 fintech yu nekk Sénégal. Xam nga, je sais pas, maa ngi, je pense que lire naa ko, et quelques rek lañ ci jox ay agrément.
Li ñu ëpp ci fintech yooyu dañu intégrer solution Wave comme moyen de paiement. Ñu bëri ci ñoom nag, il faut que ñu uti licence boobu pour continuer opérer.
Presque 357 milliards de dollars, pas CFA sax, mais dollars yoo xamante ni tey opportunité la ci Afrique de l'Ouest.
Boo jëlee nombre de cas fraude ak arnaque sur volume de transaction, c'est 0,00005 % chez Wave.
Naka lañ mën a nattee nit ki nga xamante ni boo ko lebalee xaalis dina la fay, probabilité mu fay la?
Effectivement.
Tu vois, donc tey loolu tey IA mën na la ci dimbali, je pense quoi.
Ndax données yi opérateurs yi di générer, àdduna wërngal këpp, li ñuy utiliser coupure de billet 4 % kese la. 8 million way jëfandikoo Wave yi ci Sénégal.
Ah ouais.
Seen kóolute.
Ah ouais.
Nga xam ne.
Ah, 8 millions.
Waaw.
Waaw ouais.